Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ci ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Suñu waxtaan ak yéen tey ak laaye biir la. Kon dañuy wax tàmbalee ci suñu bopp ak suñu njaboot ak suñuy jege jaale ak suñuy am di jàmm. Waaye képp koo xam ni kii laaye biir ñor na la, kàddu gi yaakaar naa ne dina la amal njëriñ. Ñu ngi koy jëmale nag ci dunduk nit goo xam ni gii daf ko war a dund ci kaw suuf, waaye dund ak ay moroomi nitam. Su fekkee ne nag nit dafa bëgg a dund ci kaw suuf te dund ga amul njëriñ, doon dund gu rafet, faw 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 dana dajale ñett. Dana am xel, moom la wolof yi di wax xel mu rafet. Dana deñ réer, mooy dana jàng, waaye dana am yar. Ñett yooyu nag dana soxla tuuti faram fànce. Ñu tàmbalee ci njàng, mooy mën na ko am. Am njàng mën na ko am moom dong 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 dong, te du amub yar, te du am xel. Kooku lu muy def ci kaw suuf rekk, jàppal ne boppam la cay gën a bàyyi xel. Njàng moomu lor ko la gën a jege jëriñ ko. Du bàyyi xel kenn nag. Loolu tubaab di wax arrogance, ndax day yaakaar ne li mu jàng moom fa la lépp yam. Fu mu demit tiitarub njàng moomu lay tiitaroo, loola rek lay jéem a wone. Fu mu dem nag, maanaam balay wax a daaneel sax mu won nit ñi ne leen jàng naa nangam, li mooy sama diplôme wala lële mooy sama mën-mën. Kooku baaxul ci société. Jàng amoo xel, yareesu la. Kon boobu muy jëkk. Bi ci topp mooy mën naa ñàkk a jàng waaye amum xel, jàngul, yareesu ko, waaye amul am nam xel. Kooku it danger la ci société, danger la ci société. Ndax pour ñu soppaliku ko seytaane day yomb lool. Xel mu rëy baaxul. Xel mu rëy moom dong, àndul ak njàng, àndul ak yar, kooku baaxul. Boroom fu muy mujj du baax, te soo moytuwul dafa yóbbuwaale, day sànku, day sànkaale. Xel mu rëy mu àndul ak xam-xam, àndul ak yar, boroom day loru, day lore. Bi ko ñetteel mooy nag amub yar, ñàkk njàng, ñàkk xam-xam, ñàkk xel, waaye ñu yar ko. Moom la boroom xam-xam ba wax ne huwa allazi jaala xusna al adab yuxfi jahalatan wa qubxa nasab. Nee na jikko yu rafet, teggin yu matale, Nee na dafay nëbb sa njaahil. Bu amee benn gàkk-gàkk bu ne ci sëb juddu wala ci sëb dund, jikko ju rafet ji da koy nëbb. Moom la wolof yi di léeb naan mën nañu ne boole kook alalam dóor toroxal, boole kookub taaram dóor toroxal, boole kooki bokkam dóor toroxal, boole kook ak dooleem dóor toroxal. Waaye dégguloo mukk ñu boole kookub yaram dóor ko toroxal ko. Déedéet, musul am ba àddina sosoog léegi. Bu dee am na exception, ña la dóor toroxal la ñooy wëlbatiku ñoom réparé ko ba nga xam ni yow ab yar lu ko waay jënd jar na ko. Boroomub yar bu toogee ci mbooloo, jikko yi ñooy tax lu bare ci moom nit du ko xam. Kenn du xam fu xam-xamam toll, kenn du xam fu am xelam toll. Yar ba dana tax daanaka day taataan rek di yóbbu moom di yokk xam-xamam. Day dégloo, day dal, day muñ. Foo gis généralement ku yar bi bariwul, booy wax ak moom du la may sax foo yàq sa nàkk. La mu xamakus néew danaan siiw nga daaneel ba mu indil la loola. Kon moom du jéem a jëfandiku ci la nga koy jàngal, déedéet, parce que yar ba moo des. Su may wax yar nag, mbokk yi, yar bu baax a tax may wax. Waxuma jàpp nit endoctriné ko, raxasum xelam, dugal ca la la neex yow, jàpp ko yare ko ni mu la neexe te jàppewoo ko yare ko na mu gëne. Looloo bari ci réew mi, ndax jàpp nit ne ko def ko defin woo xam ni gëmloo ko loo xam ni bu xëyee suba mi ngi saaga nit ñi, mi ngi kar nit ñiy dóor, mi ngi lalal nit ñi ay ndëgg sërëx. Yarees na ko, waaye yar baa baaxul, parce que ka ko yar moom ci boppam yaruwul. Kon da koy def defin woo xam ni wii la ca ëpp njëriñam lay gis ca biir yar ba. Man su may wax yar, yarub lislaam a tax may wax, yarub jikko moo tax may wax, ndax boobu moo ma concerné. Yeneen diine yi itam kala kazalika, soo fa demee li ñu jàngale ci alquran moom la ñu jàngale ci yeneen diine yi. Ala kulli xaalin, boo demee ci bible sax ñu ngi lay jàngal loo xam ne lii boo demoon ci alquran fekk ko ca. Ñu ne la bu la nit pesee ci loxob lexub ndeyjoor, jox ko sa lexub càmmooñ. Suñu boroom loolu la wax ci la tub la wun na boobu ma leen jàngal bërki démb, wala tasmaun na bi ma leen jàngal bërki démb. Loolu la suñu boroom jàngale exactement ci jikko yi nga xam ne bii jullit war na ko mën a am. Yar kon suñu koy wax mi ngi fege ca Luqmaan mi nga xam ne alquran jagleel na ko ab téere. Yar nit ci diine, yar nit ci jikko yi rafet. Billahi min asheytaan rajim. Wa is qaala luqmaanu libnihi wa huwa yaizuhu yaa bunayya laa tushrik billahi inna shirka la zulmun azim. Luqmaan a ngay wax ak doom ja, nee na di ko yedd naan ko: yow sama doom, bul bokkaale mukk ak Yàlla, bul bokkaale ak Yàlla dara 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 dara, ndaxte bokkaale day tooñ la gu rëy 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 rëy. Yaa bunayya innaha in taku misqaala habbatin min xardalin fa takun fi saxratin aw fi samawati aw fi l ardi yaati biha allahu inna allaha latifun xabir. Mu ne ko sama doom, na la leer ne jenn jëf ak lu mu tuuti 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 tuuti, lu mu xeebu xeebu xeebu, donte dafa tolloog xooxub moutarde bi nga yëy ba des Garab gi ñu defaree moutarde, nee na xoox bu tuuti. Kon loolu tuutaay ba lay bëgg a misaal. Nee na fu mu mën a nekk, nee na bu doon dafa ne ci saxara, maanaam ab xeer bu dijj ba, wala mu nekk ci biir asamaan, wala mu nekk ci suuf, wala mu nekk ci biir xar-xar ya gën a xóot te sori, nee na suñu borom nee na danaa ko indiwaat teg ko ci kanamu doomu aadama yi. Mu ne yaa bunayya aqimi salaat wa'mur bil ma'rufi wanha anil munkari wasbir ala ma asabaka inna zalika min azmil umur. Kon mu dellu si ci azmil umur bi ñu wax ci suñu waxtaanu bërki démb. Mu ne ko sama doom, na nga saxoo julli te di digle lu baax te tere lu bon, te lépp lu la dal nag nanga ko muñ te Yàlla tax. Mu ne ko loolu day mooy jikko yu kawe ya, mbir yu rëy ya. Wala tusaxir xaddaka linnaasi. Nee na ko bul bonal sa kanam ci nit ñi, rawatina nag ña nga xam ni dañ laa soxla, rawatina ña nga xam ni dañ laa soxla. Def sa kanam mu ne ñëkk-ñëkkiiral ba kenn du la ñeme. Wala tamshi fil ardi maraha. Nee na ko bul dox ci kaw suuf di xongali ko. Inna Allaha la yuhibbu kulla muxtaalin faxuur. Yàlla day bëggul doomu aadama buy rëy rëylu, di bew bewlu, di xuubar xuubari, di wone boppam, rawatina nag muy misaalum bëgg àddina. Waqsid fi mashika. Nee na neel nga dal, dalal doy doxal dox bu dal. Waxuñu nag di liib liibal ak di direeku, déedéet, waaye na nga dox dox bu dal. Waxdud min sawtika, te nga wàccee sa baat, moo gën baat boo xam ne bii day mel na baatu mbaam, ndax nag inna ankaral aswaati la sawtul xamiir. Nee na baat daal bi ci gën a naqari ci baat yi mooy baatu mbaam. Loolu bu nay Luqmaan bi mu koy wax ak doomam booba, yaakaar naa ne doom ji am na ci mu fassiru na yu wax ne 6 at, ñi ne 9 at. Ala kulli xaalin, doom la ko doon waxal, bàyyi di yedd doomam. Kon loolu boobu yar la ñuy wax, yar bu mel na yaru Luqmaan moo baax ci aw askan. Ana kon réew moo xam ni ñett yi la nit ñi boole, muy safaanu yi ma leen waxoon, ay jaahil ñoo ci gën a bari, seeni xel rafetul te yaree di ko. Li may wax nag du ay sos, du ay xaste, dug yabeel gi ku génn ci mbedd mi di ko gis. Su fekkoon ne gune yi sax ñoo mel noonu yaree di ko, ñu ne waaw, waaye mag ñi booy seet taneew ñu gune yi ba mën leen a jubbanti faf. Ñu nekk ci réew moo xam ne mii ku fi bëgg lu baax, soo moytul sa yaakaar day tàmbalee tas. Est-ce que tasul ba noppi? Ndax lu ñàkk maanaa dañ koy yëkkati ci kaw, lu baax dañ koy yëkkati ci kaw, lu yiw dañ koy yëkkati ca kaw, lu sell dañ koy yëkkati, dañ koy safaan bi laa doon bëgg a wax. Lu bon ñu yëkkati ca kaw, lu yiwadi ñu yëkkati ko ci kaw, lu xeebu, lépp loo xam ne lii daal gàcce la woon ci aw askan, tey jii dañ ko yëkkati fonk ko. Looloo tax référence yu bona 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 bon la ñu teg ci kanamu nit ñi. Te yooyu nga xam ni mooy ñaawteef yooyu, ndax xam loi bi nga xam ni moom la ñu wax ne moo ñuy àtte, loi boobu mi ngi ci biir li koy daan, mi ngi ci biir loi boobu. Ñori ko geeg, cambal cambal geeg, kàddu yu ñaaw yeeg, wax yu yiwadi yeeg, tooñ beeg, jalgati beeg, jël xàqu jàmbur beeg, lépp mi ngi ci biir loi bii ñu bind nag mu weex tàll. Waaye il faut que mu am ku ko mën a imposer citoyen yi, ndax citoyen kenn du ko bàyyi ci sagoom. Ay xàqam dañ ko ko war a sàmmal, muy ay droit am. Waaye nag dañ ko war a imposer nag devoir am, muy wareefam, mu def ko. Wareefam par force dañ ko ko war a imposer. Aw askan kenn mënu koo suqali Te yareesu leen, jàngal leen, yee leen, waaye rëddal leen aw yamukaay. Loolu fii ba 2500, ñu ngi ci 2025, 2500 buñ cay àgg. Sama xam-xam day ci wàllu prévision bariwut, man xawma luy xew ngoon, waaye fii ba 2500, lii ma leen wax, bu ñu ko dindiwul, Sénégal nii lay mel wala nu ko yées. Faw ñi nga xam ne ñoom ñoo yor sañ-sañ futteeku futteeku goo xam ne gii daray falu ak nguur du leen yitteel, mooy du ñu bàyyi xel ci fii ak 2 wala 3 wala 4 at ku leen di fal wala ku leen di folli. Faaw ñu am pas-pas bu mat sëkk ak pasteef, waaye am fit wu rëy, xam fay metti ñu teg fa baaraam. Ndax nag kiy sotti alcool ci góom soxor de, soxor taxul de. Kiy jël alcool di ko sotti ci góom soxor taxul. Moom nag buy sotti, ki mu koy sottil moom ma ngay daw ak a ñamm-ñammi. Kon def fexe ba moom mu imposer ko ko, ndax góom bi ñu mën ko nettoyer, saafara ko, ndax mu dellu ci sagoom. Rawatina nag bu fekkee ne gune la, rawatina nag bu fekkee ne mag la mu xam ne mi moo xarayam xar bu yor góom dab téye faj dong moo koy fay. Loolu rekk koy may jàmm. Kon loolu moo war a doon taxawaayu borom sañ-sañ nguur, parce que moom rek nag moo am droit jubbanti nit ñi, moom rek moo am droit ne fii bu leen ko jéggi. Kon faaw nga fexe ba nit ñi xel day mënee su ko defal nit moom, xëy na lu Yàlla di jagleel la, waaye mën ngaa fexe ba ubbi bëtu nit ñi ñuy xool, yee leen ñu yeewu jar. Xam-xam moom waxaalewu ma ko, mën ngaa fexe ba ñu jàng, mën a ràññee. Kon loolu nguur a ko yor itam. Mën ngaa fexe tamit nag ba yar leen, boobu nag la nguur gën a amati sañ-sañ. Waaye yii yépp kenn ku ci ne ci ñun war ngaa jàpp ne yow yaa ko war a tàmbalil sak njaboot bala la cee nguur di fekk si. Bu juddoo nga yar ko, jàngal ko, di waxtaan ak moom, di ko yee ci àddina. Kon yaa ngi suuxatum xelam, yaa ngi suuxatum xelam. Boo ko jàngalee ba mu jàng, yee ko ba mu yeewu, fexe ba xelam ma mu koy jëfandikoo, wàccoo nga ak moom. Bu sottee xayrun, bu sottiwul buur jàppale la ci. Wal iyaazu billaay, bu yóbbu yëpp soppiwul nag moom àddina tukki na. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.